Waajal nag li nga xamante ni rek moom moo di grand bal bi fi nga xamante ni rek moom moo di Dakar Arena. Tey nag mu nekk bis bu spécial ni ma leen ko waxee. Alors ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di ci hall bi. Donc bu ñu jógee fii rek ci biir salle bi lañ jëm. Sànq ci biti lañ nekkoon, léegi ñu ngi ci hall bi. Gis ngeen xale yi sañse yi ñu xëy di sañse. Alors ki ngeen jàkkaarloo nag, alors moom moo di Ndeye Soxna, mu ngi noonu di romb. Donc mu nekk nag lu am solo. Nee naa ne tey toute la famille Ndour est là. Jóge nañ fu nekk rek ci àdduna, macha Allah, ñoom ñëpp rek fas yéene ñëw rek sport ki nga xamante ni rek moom moo di Youssou Ndour, comme ni mu koy defee saa su ne ci li nga xamante ne rek alors moom moo di grand bal. Grand bal nag buñ ko waxee, nee naa la contentement la, waaye buñ ko waxee cofeel la, buñ ko waxee nee naa la sañse ak classe, chic, glamour, astuce, loolu lépp nag day génn tey ci bés bi. Nee naa la at bi benn yoon la, at bi benn yoon nga ciy dégg grand bal. Looloo waral sànq gis ngeen ni ñu jël, jóge nañ Congo, jóge nañ Mali, jóge nañ fu nekk tey ci àdduna, rawatina les 14 régions du Sénégal. Ñoom ñëpp rek fas yéene ñëw teewee li nga xamante ne rek moom moo di grand bal. Nee naa leen événement yu mag yi, Xibaar TV HD moo leen koy may. Fu ngeen mënti nekk ci àdduna war ngeen di képp ñu leen di jox li nga xamante ne en temps réel moo xew fi nga xamante ne rek moom moo di Dakar Arena. Grand bal 2026 la ñu wax. Ku wax grand bal wax sañse, ku wax grand bal wax classe, ku wax grand bal wax lépp. Nee naa leen tey fii dara desu fi, sañse lépp lu ngeen bëgg rek tey di ngeen ko am fii nga xamante ne rek alors moom moo di grand bal. Fa buñ ko waxee, nee naa la sañse ak classe, chic, glamour, astuce, loolu lépp nag day génn tey ci bés bi. Nee naa la at bi benn yoon la, at bi benn yoon nga ciy dégg grand bal. Looloo waral sànq gis ngeen ni ñu jël, jóge nañ Congo, jóge nañ Mali, jóge nañ fu nekk tey ci àdduna, rawatina les 14 régions du Sénégal. Ñoom ñëpp rek fas yéene ñëw teewee li nga xamante ne rek moom moo di grand bal. Nee naa leen événement yu mag yi, Xibaar TV HD moo leen koy may. Fu ngeen mënti nekk ci àdduna war ngeen di képp ñu leen di jox li nga xamante ne en temps réel moo xew fi nga xamante ne rek moom moo di Dakar Arena. Grand bal 2026 la ñu wax. Ku wax grand bal wax sañse, ku wax grand bal wax classe, ku wax grand bal wax lépp. Nee naa leen tey fii dara desu fi, sañse lépp lu ngeen bëgg rek tey di ngeen ko am fii nga xamante ne rek alors moom moo di grand bal. Fa mel ni maam Kumba laay seet.
Billaay maa la raw, maa la raw, ma copine.
Maa ngi gis macha Allah série yu am solo yi nga xamante ne yaa ngi koy def.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Sañse bi rafet na.
Waaw, gis nga sañse bi moom li ko jar moo ko jar.
Macha Allah.
Tey moom ndaanaanu ndaanaan yi moo woote. Suñu papa, suñu xarit, suñu soppe, suñu fans, suñu référence.
Macha Allah.
Waaw, képp kuy ndaw rek tey boo xoolee woote bi ñëpp wuy si nañ, parce que bis bi nii la war a demee daal, waaw.
Macha Allah. Omar Wali, tur bi kenn dootu ko présenté. Waaye itam nga nekk ci réew mi, nekk ci ndaw di liggéey, lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi mooy liggéey lu bari, wax tuuti. Xam nga bari ko moom bu diis du yëngatu. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, non, grand bi moom ñun suñu lépp la, wax dëgg Yàlla. Parce que di nekk xale di liggéey, di bay sa waar ci liggéey bi, nga toog ba Yàlla dogal ngay ñawal Youssou Ndour. Loolu wax dëgg Yàlla dama koy sante Yàlla, di ko sante moom. Parce que moo ñu coful, moo ñu xeebul, moo ñu wóolu, moo ñu fonk, moo ñu bëgg.
Ñawal Youssou Ndour yomb na?
Ñawal Youssou Ndour déedéet, mais dafa am loo xam ni boo fa jaaree dina yomb. Mooy nga teg sa liggéey ci yoon, teg ko ci respect, teg ko ci jub ak jubal. Loolu boo ko defee, Youssou Ndour, waxuma la Youssou Ndour, mais keneen ku dul Youssou Ndour, bu Serigne Touba ñëwaatoon ci àdduna, Seydi Hadj Malick ñëwaatoon ci àdduna, di nga ko ñawal, parce que ñooñu lu baax lañ bëgg. Donc boo ko xoolee rek nga xam loolu noonu.
Tey fan nga ko génnee tey?
Waaw, tey loolu surprise la. Waaw.
Tey foo
Tey loolu surprise la. Léegi avant goût bi mooy hôtesse yi. Boo xoolee hôtesse yi, nga gis ñu sol ay chemise gilet yu noir.
Si si, maa ngi koy wax léegi.
Ñu def ci ginnaaw grand bal, ci kanam ñu def ci logo Omar Wali Fashion. Loolu suñu papa, suñu lépp moo ñu ko jagleel. Loolu cër la bu nga xam ne moom moo ñu ko jël ni leen joxal joxal Omar.
Macha Allah.
Donc loolu dañ ko koy sante, di ko ñaanal bés bii nii Yàlla na ko yàgg a fete ay at yu bare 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 bare, ndax suñu ndam la, suñu fierté la ñun Sénégal. Ñu jëlee mode fii yóbbu ko fépp, te moom moo ko waral, ndax moom moo njëkk a def Made in Sénégal, muy Bercy 2022.
Dëgg la.
Fële Bercy. Donc loolu bu yóbboo suñu yëf ba Paris, te def ko benn yoon, def ko ñaari yoon, yàgg na ko def. Donc dañ koy sant di ko gërëmee, di ko wax yàlla na Yàlla yokk fanam, yàlla na Yàlla guddal fanam, ndax àdduna nii rek la. Art ñett la: dafa am art, am production, am divers. Art moom mooy domaine am, production bi mooy ñun, divers bi mooy bëri na daal. Donc ñun tey suñu ñëwee fii, dañ fi war a ñëw, ñu ñëw pour contribuer ci développement wu Sénégal. Ñu xam ni Sénégal ñun rek ñoo ko moom. En tant que jeune, nañu xool ci li ñu war a focus, mooy luy développer Sénégal. Ñu xool ndaw réew yeneen réew yi nan la ñuy def pour doxal seen réew, ñu nit ñu roy ci ñooñu lu baax pour jéem a innover, xool nan la ñuy def pour développer Sénégal.
Macha Allah.
Kontaan naa.
Jërëjëf Omar.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Xamante ni rek moom moo di ki nga xam ne moom moo di Bouba Ndour fi nga xamante ni rek moom moo di Dakar Arena. Alors ñuy waajal nag li nga xamante ni rek moom moo di grand bal bi fi nga xamante ni rek moom moo di Dakar Arena. Tey nag mu nekk bis bu spécial ni ma leen ko waxee. Alors ñi ngi fi nga xamante ne rek moom moo di ci hall bi. Donc bu ñu jógee fii rek ci biir salle bi lañ jëm. Sànq ci biti lañ nekkoon, léegi ñu ngi ci hall bi. Gis ngeen xale yi sañse yi ñu xëy di sañse. Alors ki ngeen yaakaarloo nag, alors moom moo di Ndeye Soxna, mu ngi noonu di romb. Donc mu nekk nag lu am solo. Nee naa ne tey toute la famille Ndour est là. Jóge nañ fu nekk rek ci àdduna, macha Allah, ñoom ñëpp rek fas yéene ñëw rek sport ki nga xamante ni rek moom moo di Youssou Ndour, comme ni mu koy defee saa su ne ci li nga xamante ne rek alors moom moo di grand bal. Grand bal nag buñ ko waxee, nee naa la contentement la, waaye buñ ko waxee cofeel la, buñ ko waxee nee naa la sañse ak classe, chic, glamour, astuce, loolu lépp nag day génn tey ci bés bi. Nee naa la at bi benn yoon la, at bi benn yoon nga ciy dégg grand bal. Looloo waral sànq gis ngeen ni ñu jël, jóge nañ Congo, jóge nañ Mali, jóge nañ fu nekk tey ci àdduna, rawatina les 14 régions du Sénégal. Ñoom ñëpp rek fas yéene ñëw teewee li nga xamante ne rek moom moo di grand bal. Nee naa leen événement yu mag yi, Xibaar TV HD moo leen koy may. Fu ngeen mënti nekk ci àdduna, war ngeen di képp ñu leen di jox li nga xamante ne en temps réel moo xew fi nga xamante ne rek moom moo di Dakar Arena. Grand Bal 2026 la ñu wax. Ku wax grand bal wax sañse, ku wax grand bal wax classe, ku wax grand bal wax lépp. Nee naa leen tey fii dara desu fi, sañse lépp lu ngeen bëgg rek tey di ngeen ko am fii nga xamante ne rek alors moom moo di grand bal. Fa mel ni maam Kumba laay seet.
Billaay maa la raw, maa la raw, ma copine.
Maa ngi gis macha Allah série yu am solo yi nga xamante ne yaa ngi koy def.
Merci beaucoup.
Loolu encore une fois ñu gis beneen facette ci Maam Kumba. Man nag sàccoon nga ma ko dee.
Waaw,
dëgg nag ci defoon ko, dañ ma waxoon ne da ngaa def confidence, réew mi ñëpp jël confidence, nga bàyyi leen ak ñoom. Yaa garaaw ci xale.
Ma bàyyi leen Ba mooy li ngeen gis rek, mooy li ma nekk di def actuellement, nekk dans la production, ah, parce que ne si nag sax, parce que tamit c'est une passion chez moi depuis toujours.
Ci lan lañ la war a mën a xaaraat?
Du coup moo tax j'ai choisi la voie et am si ay expérience yu bëri et je me suis dit pourquoi ne pas me lancer. Après ma lancer wu, voilà, yéen ngeen di gis.
Xam naa yaa ngi waaj yu garaaw de.
Tout à fait, maa ngi waaj yeneen ak yeneen.
Macha Allah, ba tey yaa ngi TFM. Ku wax TFM na grand bal, ku wax grand bal ne Youssou Ndour. Macha Allah, tey sa teewaay tey grand bal, kenn dootu la ko laaj, mais lan ngay yëg?
Ah, mbégte bu rëy rëy rëy, ah, parce que xam nga nee naa leen benn yoon laay génn ci at mi, te benn yoon ci at mi rek mooy fii grand bal rek moo ma ko mën a génnee, waaw. Yaa ma gën a xam.
Lan la?
Ah, nekk ci ay kii rek, nekk ci ay mbir.
2026 bi, ah. Mi ngi
Ay yii, bon, comme 2025 bi ni mu neexee woon rek si man, xam naa.
Defoon vidéo nag mu def buzz.
Waa yow la de woon.
Aïssatou nga message ma naa ma Aïssatou lii may la garaawul, nañ doxal.
Ah, ma tiit, sama fit bi dem.
Waaw, mais tamit Sénégal lañ ne. Macha Allah, xale nit ñi dañ la bëgg. Tey macha Allah nga jógee de confidence nga dem ci série, te ñu ngi xaar Mame Coumba tey ci beneen facette, te du tee comme li nga wax, mais bi ngay dem ci série yi da nga confirmer ne yaa ngi TFM. Lu tax confirmation boobu?
Ah waaw, parce que TFM li ma fay def bokkul dara ak sama li nga xamante ne maa ngi koy def si sama côté, muy sama maison de production bi nga xamante ne teg naa ko. Donc yàqaluma dara sama liggéey TFM, yàqaluma dara samay engagement TFM. Moo tax ma insister ne maa ngi TFM, damay bañ gars yi def amalgame.
Mën nañ xaar nga def production yóbbu TFM?
Bien sûr, bien sûr, waaw, ak ñeneen ak ñeneen sax, parce que quand même mooy loolu.
Sa ginnaaw.
Déema ko.
Kenn newul sama ginnaaw.
Ko kenn dégg déema.
Ah non, arrête.
Maam, détermination, maam, fit gi lan la?
Ay, xam nga fii àddina bi moom, ku ñeme dañ laa tëye. Du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, te comme je l'ai toujours dit, man quand même dama am entourage bu dëgër bu baax boo xamante ne vraiment lépp lu ma nekk rek dañ ci jàpp bu baax a baax.
Maam, kuy fëgg?
Cheikh, kenn fëggul.
Ñu ngi si 2026 de, wala da ngaa off?
Kenn fëggul, damaa off nii.
Bokkuñu si projet bi.
Si projet yi lañ bokk tamit. Waaye yow.
Bi pa dañuy def ñaar, dañuy def, est-ce duñu def aaw?
Waa, benn rek fi mu toll nii. Waa, réew mi moom benn la laaj, ay ñaar ak ñett da lay sonal.
Lay sonal de. Paco, looy laaj maam? Ah, waa, déggal lii.
Mu ne leen.
Laa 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 ñeene moom mooy fëgg.
Yaay bañ.
Maam, teel ngaa nangu de.
Ah, am problème, Paco mii rek waaw.
Moom ndeysaan dafa cool, moom amul benn problème. Ma bàyyi la rek nga doxal ay.
En tout cas, merci beaucoup.
Yow kenn du yow, c'est ma sister. Waaw, macha Allah, jël leen li mu sañse tarkal daa mën mokkal maîtriser, ah, def ay basket yu baax ni ko xale yi di defee, macha Allah.